الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعاطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mi ne السعد طالعكم بكل زمان، والبرج برج السعادة وأمان. يا شمس دين الهاشمي لك الهنا، فإليك مرجع سائر الأديان. أعني أبا إسحاق غرة دهره، ساقي الرجال بأكوس العرفان. ما هو إلا هو صاحب وقته، وعلى يديه فيضة التجاني. وإذا عرضت على القرائن حاله فيها إليه يشير كل بنان. عجب له بحر تضمن أبحرا من فيض رب العرش والأكوان. ومن الحقيقة فيه بحر ظاهر، ومن الشريعة فيه بحر ثاني، لفقهه فيه مع الأصول ونحوها وفروع كل منهما بحران. وكذا المعاني واللغات وما حوت من البديع ومنطق وبيان. ودحت براهن ما أقول وإنما صدق المقال بواضح البرهان. لا زالت الأوقات منه دائما معمورة بالذكر والقرآن، وتحفه حلق على سنن أتوا مثل الحمامة على النوى دربان. من كل أروع ذي أنات كيس كلف بما يعنيه ثبت الجنان. فإليه تجذب العناية، إنما جذب العناية مثل جذب العنان. لا يبطي به عنه ذكر أحبة كلا، ولا أهل ولا أوطان. وإذا به عنه يشت مزاره أبدا تراه دائم الهيمان. لكن إذا ذكر الإله وجدته متمايلا كتمايل النشوان. لا زال من بين البرية صيته يعلو على الجوزاء والدبران. فكفاك ربك يا أبا إسحاقنا شر العداوة من ذوي العدوان، وشرور أرباب الدقائن والخنا، وشرور ذي الحسد وذي الطغيان. وحباك أيضا باتباع محمد ومكارم الأخلاق والإحسان، وبحب أرباب العلوم وعلمهم، وبحب من للشيخ من إخوان. ثم الصلاة مع السلام على النبي يتعاقبان تعاقب الملوان. Ba tey ñu ngi ci xasida yi nga xam ne tagg nañ ko borom faydu bi bàyyi indi ko, ne dinañ mottalee bunt bi ci tagg yi nga xam ne boroom xam-xam yi tagg nañ ko faydu bi ak waa faydu bi.
Dégg nga, kon ñi tàmbaliwaat téere bi ba tey, muy Kashiful Ilbaas an faydatil xatmi Abil Abbas, ci darsoob 21. Waxoon nañ de mu tagg Seydi Mouhamed Abdullah ibnul Mustafa al Alawi, tagg gim tagg jàkk ja, muy jàkkaay baay ji. Booba jàkk la woon nag, jamono jooju jàkk la woon, ndaxte dangay jàpp ne 1930 ba 1937 Medina jàkk moo fi nekk, ndax 37 ci lañ njëkk rëdd jumaa. Waaye ba bàyyi sancee Medina, jàkk moo fi nekkoon. Waaye ba muy dem aji màkk ca ajam gu njëkk, ñi ne ci la bàyyi woon Seyda Alioune Cissé radiyallahu anhu, bàyyi ko xaalis na ko móol leen, dama bëgg bu ñëwee rek ñu tabax jumaa. Moo tax jumaa ji fi njëkk tabax 1937 la. Waaw, ci at moom ñi ko rëdd nag ci la pare. Sëriñ Aliou mi ngi wax ci muqaddimaam bi mu ne mosuñoo gis tabaxi jumaa bu mel noonu, ñu rëdd ko ci benn at mu pare ci benn at, ñu ne mosuñ koo xam. Waaw, jamono ji nga xam ne sax dem na ba jamono neex sax, fu nga gis jumaa juñ tabax benn at mu mat jafe na. Mu mag jumaa jooju ci jamono jooju 1937 ba bàyyi jógee màkk rek la ñëw rek ñu teg xeer bi, gaa yi commencé tabax, fekk mool nañ ba pare. Kon booba jàkk moo fi nekkoon, moo tax mi ne am masjidu Ibrahim. Léegi nag ba tey moom mooy taggaat ba tey, moom mooy taggaat walahu aydan sidda faydan, mooy taggaat ba tey borom faydu bi nag. Mi ne asaadu, biddiwoog saadu, taaliukum fenk na bi kulli zamanin ci bépp jamono. Mi ne biddiwoog texe, maanaam asaadu dafa am ñi xam naa ñuy dox ci ilmu nujum, bismillah tawasil, ñuy dox ci ilmu nujum ñoo koy xam, ñoom ñoo ci ëpp xam-xam. Dafa am biddiw bu ñu wax saadu ak biddiw bu ñu wax dabaraan. Biddiw saadu, ñi xam ilmu nujum dañ ne bu fenkee rek, at mu fenk rek, at moom at mu neex lay doon, atam naataange. Waaye dabaraan bu fenkee, at mi dafay naqari. Xam naa moo tax boo moytu ren dabaraan moo fenk, corona bii de bu ñëw mu ne dabaraan moo fenk. Dégg nga, léegi nag mi ne asaadu biddiwab texe, mi ne taaliukum fenk na bi kulli zamanin ci bépp jamono. Waaw, wal burju biddiw bi, biddiw boobu la wax nag muy saadu moomu, burju saadatin biddiwab texe la, wa amaanin ak kóllëre wala ak kóolute. Biddiw boobu fenk biddiwab texe la, maanaam mooy loo ci déggee ci jamonoom képp ku ko nangu rek da nga texe. Jamono Yàlla may na leen taw ba biddiwab njub, biddiwab texe fenk na nag. Fi mu ne nooy def yow, gannaaw wax na la ko, mooy demal ci biddiw bi rek, fenk na nag. Mi ne yaa shamsu diinal hashimi, hoona ma jantab diinay hashim, laka ñeel na la alhanaa u ndokkeel. Hoona ma jantab diinal hashim, bàyyi la ko tuddee, bàyyi la tuddee jant. Hoona ma ki nga xam ne mooy jantab diinab hashimi bi, mooy jantab diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibu Juuf mi ne jant ba fenk na Maghrib, am ngeen yombul mbaay, jot ngeen drapeau yi lislaam. Waaw, jant ba fenk na Maghrib, Maghrib mooy sowu jant. Mi ne am ngeen yombul mbaa, jot ngeen drapeau yi lislaam Sidi Barham. Feneen mi ne shams, feneen mi ne ko shamsul maarifi yaay kaamil, yaa di jëmmi mbóot, sellal leen ki donnu yónnent Sidi Barham. Kon nga gis ne ñu bari tuddee nañ ko jant, du wut kii rek moo ko tuddee. Mi ne ko laka ñeel na alxanaa u ndokkeel, bàyyi la ci jublu. Fa marjiun delluwaay, mi ne fa marjiun def na dellu ilayka jëm ci yow saairil adyaani mboolem diine yi, wala nga ne ko fa ilayka jëm na ci yow marjiun delluwaay saairil adyaani mboolem diine yi, mboolem diine yi rek ci yow la ñu dellu. Du diine yi dañoo bëri, benn diine rek moo am, mooy diine lislaam, waaye lépp luñ soxla ci diine rek ci yow lañ koy fekk. Matal nga lépp. Waaw, bàyyi matal na lépp, ba matal na ay julleem, mosu koo sànk, matal na ooram, ba wax na sax man bu may tukki sax du ma dog.
Matal na ay ajam, def ko nam ko war a defee, bañ sànni ko sax xeer ci aj. Dégg nga, tudd Yàlla lim ci liggéey ah kenn xamul. Waaw, asaka lim def ci lislaam lépp matal na ko. Waaw, ba pare yar ay nit, defar ay nit ñoo xam ne lislaam rek la leen bëgg loolu. Mi ne aani li ma namm ci jantab njub boobu, jantab diina haay, li ma ci namm aba Isxaq mooy aba Isxaqa, xurratu dahrihi mooy ndóogoog jamonoom. Aba Isxaqa mel ni dañ ne bàyyi dafa amoon doom ji tudd Isxaq, déedéet, waaye kun yàllam la. Comme ku tudd Ahmadu nuñ koy dàkkantelee kii Abul Abbas. Cheikh Tidiane dañ koy tuddee Abul Abbas, waaye amul doom ji tudd Abbas. Waaw, waaye nag kun yàllam la, dàkkante dañ ko dàkkantelee. Dàkkante képp ku tudd Ibrahima rek mën nañ laa wax Aba Isxaqa. Képp ku tudd Ahmadu mën nañ laa wax aba kii Abul Abbas, mën nañ la ko. Cheikh Tidiane amul benn doom bu tudd Abbas, waaye amul benn doom bu tudd Isxaq, waaye amoon na bëkk ne bu tudd Isxaq ni. Dégg nga, mi ne saaqi rijaali, saaqi rijaali mooy aji nàndal góor ñi. Lan la leen nàndal? Bi akuusil irfaani, ci kaas yaa ñoom, kaas yi xam Yàlla la, loolu la leen nàndal. Waaw, maa huwa déet moom, illaa huwa ndere moom, saaxibu waxtihi mooy borom waxtoom. Moom daal mooy moom daal, moom daal du kenn lu dul mooy borom waxtu bi. Waaw, li ko Seydi Ali Cissé wax, dégg nga, moom mooy marhaban, mooy borom waxtoom, mooy borom waxtoom. Wa ala yadayya, nekk na ci ñaari loxoom ya, faydatu Tijaani, faydu Cheikhu Tijaani, faydu bi Cheikh Tijaani waxoon ne dana ñëw. Taati faydatun ala ashaabi hatta yadxula annaasu fi tariqatina afwajan afwajan, taati hadihi lfaydu wannaasu fi gaayati ma yakunu alayhi min addiqi wa shiddati. Faydu boobu nekk na ci loxoom yi, moom mooy borom faydu. Wa ida aradat, ndem gaar na, alal qaraini, ci maasam yi. Waaye mën naa abbu firi bi ne wa ida aradat, ndem gaar na, alal qaraini, ci dëkk yi, xaaluhu, xaalam moom bàyyi, fiihaa, ca dëkk ya, yushiru, def na junj, ilayhi, jëm ci moom, kulla banaanin, bépp poti baaraam. Mi ne bàyyi heure bu wàccee ci maasam yi rek, xaalam bi ko Yàlla jox, xaalam dafay buurloo ñëpp, ñëpp di ko joxoñ naan kii la, kii la, kii la, kii la, kii la, kii la. Fu mu wàcc ci ay maasam rek, ñëpp ne kii la, kii la, moom la, moom la, moom la, moom mooy borom fay bi, moom moom. Mi ne ajabun, kéemtaan, lahu, ñeel na, baxrun, géej la goo xam ne tadammana, làmboo na, ab xuran, ay géej. Géej la goo xam ne dafa làmboo ci biiram ay géej. Moom géej la, moom baay géej la, waaye ci biir dafa làmboo ay géej yu bari. Loolu nag mi ngi ko jëlee min faydi rabbil arshi, ci bëbbëg Yàlla muy borom arash, Yàlla mi nga xam ne mooy borom arash, wal akwaani, ak mbindeef yi. Mu ne koy leeralal nag, mu ne fa min al xaqiqati, ci xam-xamu xaqiqa, fii ci bàyyi, baxrun, géej la, zahirun, bay aji fuur. Ci xam-xami xaqiqa géej la ci goo xam ne géej guy fuur la, mooy géej gu am ay bàgg. Wa min alshariati, ci xam-xami sharia, fii ci bàyyi, baxru saani, géej ak ñaareel la. Waaw, kon kay lam la waxoon ne baxrun tadammana abxuran, yaa ngi koy gis ni waxagum naa la ñaari géej. Li fiq yi, ñeel xam-xami fiq, fii ci bàyyi, maal usuli, ànd ak usul, wa naxwa, ak naxu, wa furuin, ak bànqaasam, kullun, képp ci ñoom, min huma, ci ñoom ñaar ñoom, baxraani, ñaari géej la ci. Xam-xamu fiq, xam-xamu naxu ak lum làmboo ci bànqaas yépp, ni ki badiya ak bayaan ak mantiq, lépp bàyyi ay géej la ci. Moom mu indi la ko nag par benn benn. Mi ne wakaza, naka noonu, almaani, xam-xami maani, bismillah seydi, almaani, xam-xami maani géej la ci, wa lugaati, ak xam-xami luga, wa ma xawatu, ak la làq na ko, minal badii, ci xam-xami badii, wa mantiqin, ak mantiq, wa bayaanin, ak bayaan. Loolu yëpp mi ne géej la ci. Wa daxat, def na leer, barahinu maa aqulu, lay ak li ma la wax. Wa innama sidqil maqaali, naka dëggoog wax mi ngi ci lan bi waadi il burhaani, ci lay yu leer. Mi ne nag li ma la wax nii dinaa la ci indil ay leeral, ndax Lii dëggal wax mooy nga indi lay, ngay indi lay yu wér. Boo waxee dara, indi lay. Waaye boo waxee dara te amoo benn argument boo ko dëggalee, loolu da ngaa wax rek. Waaw, bu fekkee dëgg lay, dëgg gi des na, waaye nga indil ko ay lay yu leer. Lu Alquran ne: "Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin." Su fekkee li ngeen wax dëgg la, indi leen seen tegtal. Mi ne nag loolu moo koy dëgg. Mi ne indi na, mi ne laa zalat, mësta dañ, awqaatun, ay waxtoom, minhu, ci bàyyi, daa iman, toujours, maamuratun, muy luñ dundal, bi zikri, ci tudd Yàlla, wal quraani, ak alquran. Waxam mësta dañ moom bàyyi, ay waxtoom yëpp yëpp, daa iman, waxtoom yëpp daf koo dundal, daf koo dundal ci tudd Yàlla ak jàng alquran. Mi ne wa taxufuhu, def na wër ko, xilaqun, géew, ataw, ñoo xam ne danañ dikk, ala sunanin, ci sunna, mislal xamaama, comme pitax, ala nawa dirbaani, nga xam ne wër nañ gàncaxi dirbaan. Mi ne nag ñi koy wër moom bàyyi ñëpp, mi ne géew dana ko wër, géew boo xam ne ñëpp ñooñ sunna lañ, ñëpp boroom xam-xam lañ, ñëpp ñooñ sunna lañ. Dañuy mel, dañ koy wër comme ni ñuy wëree, comme pitax ni muy wëree gàncax ak dirbaan, ni mu koy wëree, noonu la ñuy wëree bàyyi ci xam-xam. Moo tax naari gànnaar ba mu ko xoolee foofa, daf ko xool ba ci yàgg ne ko: "Alayya labasta xaqan ay talbisi, a cheikhu tarbiyatin am cheikhu tadrisi?" Waaw, jommal nga ma, ku mu ci jommal. Sëriñi lan nga? Sëriñi tarbiya nga am wala sëriñi jàngale? Ndax léeg-léeg maa la gis yaa ngi sóob nit ñi di leen àggale ci Yàlla. Ku la gis teg na rek loolu la. Léeg-léeg maa ngi gis la yaa ngi ci taalif yi, yaa ngi ci Tanbihul Azkiya, yaa ngi ci Kashful Albas, yaa ngi ci Jaamiu Jawaami. Léeg-léeg ma gis la ngay toog di jàngale. Yow sëriñ lan nga? Jommal nga ma de. Waaye ja laajoon boppam muy Fafa moo dëppaat tontu boppam ne ko: "Anta allazi bi kilal wasfayni muttasifun lillahi darruka yaa addu iblis." Ne ko: yow yaay sëriñ yooyu yëpp ma wax la, sëriñ yooyu yëpp ma wax la, yow la. Waaw, yow yaay sëriñi tarbe, yaay sëriñi jàngale, yow mi nga xam ne yaay noonu iblis. Ma dégg Cheikh Mahi Cissé mi ne, yal na Yàlla guddal fanam may ko wér, mi ne nekk noonu ab iblis yombut nag. Noonu iblis mooy koo xam ne lépp lu Yàlla bëgg yaa ngi ca, lépp lu Yàlla bañ bàyyi nga ko, kooku mooy noonu iblis. Waaw, mu ne kooku mooy noonu iblis. Te moom tuddee na boppam sax noonu iblis bañ ko sànnee ca aj ga, waaye ja juum sànni ko. Mi ne: "Ramu nii la daa ramil jimaari wa aqtau ana diddu iblisa walam akku abrahu." Sànni nañ ma fa ñuy sànnee jamra, waaye ki sànni juum na de. Nga xam ne man maay noonu iblis te duma dañ mukk di ñàkk nekk noonu iblis. Waaw. Min kulli arwain, ci bépp ak sàmm, maanaam ñi koy wër na tukkee ci bépp aji sàmm, ñi koy wër ñëpp a sàmm, sàmm sàmm gu mat. Bàyyi góor ñi ko doon wër, buñ de gisuñ leen, waaye jàng nañ seen taarix ci ñu ci bëri, waaye xam na ñëpp ay nitu sunna lañ, te ñëpp dañoo sàmm. Suñ maam Cheikh Omar Touré wax na ne bu ma gisoon ci bàyyi dara lu uuteeg shariatu benn laxza, keroog laa koy bàyyi. Waaye ndax bàyyi na ko? Suñ maam Seyda Ali Cissé radiyallahu anhu ne bu ma gisoon sëriñ bi benn yoon mu wàcc tànkam ci shariatu, damay taxaw xaar ko ba mu ñëw ma laaj ko. Waaye sëriñ Seyda Ali Cissé laajut ko, Cheikh Omar Touré bàyyiwut ko. Ñoom ñëpp tontu na leen ci benn bayteem: "Wasaani ilaahi nafsiya dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza." Yàlla ñoo ngeel sama bakkan ba jamono lu mu yàgg-yàgg doo ma gis mukk ma jeng dem ci loo xam ne dafay uteeg shariatu. Waaw, kon nga gis ne loolu am na. Zi anaatin kiisin, ñi borom ak muuñ ak mbuus. Bu ñu ñëw nag dañuy mi ne ñoo xam ne dañuy kontaan te dañuy indaale ay mbuus. A kalafi, ñi borom ak sopp bi maa la nga xam ne yaa nii def na jëriñ leen sabatal janaani, muy aji sax ci xol.
Faa gi ngay jël indi ko fee fa tajzibuhu def na xëcc ilay jëm ci ñoom al inaayata jagle. Li leen xëcc nag indi leen ci bàyyi ñooñu noonu mu lay wax mi ne jagleel ak Yàlla la. Waaw, jagleel ak Yàlla la de. Sëriñ Aliou Cissé wax na ci benn bàndam mi ne Yàllaa ñi jagleel sëriñ bi di lee yelloo wuñ ko sax. Nekk taalibe Baay du kum neex nekk taalibe Baay. Naar bi moo ko wax nii te fekk ne ñëpp wax ko. Fa tajzibuhu jazbu maanaam xëcc ilayhi jëm ci moom Baay al inaayata mi ne fa tajzibu daf na xëcc leen ilayhi jëm ci moom al inaayata jagle. Jagleel ak Yàlla moom moo leen xëcc yóbbu leen ci Baay, ndax dafa ñaanoon ne xirli ya saaban fudala wa xirli min kulli cheyin xayru wa kulli. Kon nag nekkul kum neex rek mu nekk taalibe. Waaw, nekkul kum neex rek mu nekk taalibe. Waaw, nee na fii mooy sax waaye jëmm ji waaye soppe yaa ngi ci dëkk ya. Wax na ko ci benn baytam, fii mooy sax waaye jëmm ji waaye soppe yaa ngi ci dëkk ya. Dégg naa am na benn ziyaare, maa ngi koy dégg Cheikh Mahi Cissé muy nettali, mu ne benn ziyaare boo xam ziyaare bu gudd dañ toog kenn waxut, ñëpp na wax leen ku ne ñëpp toog kenn waxut, ñëpp wax, ñu toog ba ci yàgg rek ñëpp toog noppi, kenn ndax kenn waxut. Waaw, boobu daal xam naa daal kii léegi ah ñun lu ñu wax bàyyam du ci am bi ne ñun kay amul lu ñu wax, ñun gannaaw sàggan nañ ba bàyyi wax ne xarajtu min kanu wa qalbi bi kanu lim laa wa ahbaabi bi kanu sa kanu. Ñun kay sàggan nañ. Bàyyi ne maa ngi génn kanu te sama xol baa nga kanu, te nit ku ne fa xolom ne fa la dëkk. Ñun kay amul lu ñu wax. Ñu ne mbooloo mi toogee ne tekk, bàyyi jug ne jëmm taxaw na fii léegi, bu ngeen ko gisee moom gis na leen, bu ngeen ko gisut it moom mi ngi leen gis. Nee na ma yow koo xam ne àddina bi yëpp nangul nañ la, fii ba gin gi neew buñ la nangulu du la wàññi dara, du la wàññi dara. Waaw, ko àddina yow àddina bi yëpp nangu fii ba kii mu ne jëmm taxaw na fii. Waaw, loolu la leen wax. Xam nga nit ku ne nag dëgg dëgg fa xolam ne nag fa la dëkk. Waaw, ndax xol mooy moteur nit. Waaw, te wax na loolu. Moo tax li may soxla foofu mooy jagleel ak Yàlla la. Nekk taalibe Baay jagleel ak Yàlla la. Ibou Diouf dafa wax ne texe ñeel na leen, daf ko nakiraal sax, xamul ñan, kenn xamul ñan lay wax. Ibou Diouf bu leeralu toon kenn xamul ko. Daf ne texe ñeel na leen, ñëpp ne teg. Waaw, ndax daf ko nakiraal, kenn xamul ñan la. Mu ne yéen mbindeef yi sopp Barham. Ñu ne ko waaw kay luy xew? Mu ne yéenay dëkkee illi yi na Sidi Barham. Waaw, moo tax jagleel ak Yàlla la, ndax moom ci programme Yàlla bi la bokk. Waaw, Baay ci programme Yàlla bi la bokk. Te Baay nekk taalibe, force nga nekk taalibe Cheikh Tidiane, force nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay kon am nga ñett yow. Nekk nga taalibe Baay benn, bëgg nga Cheikh Tidiane, nekk nga taalibeem, bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taalibe Baay doo gis mukk bu xam di jël Baay di ko gënal ci kaw Cheikh Tidiane wala di ko gënal ci kaw yonent bi. Baay lu mu baax baax Cheikh Tidiane ko gën. Baay lu mu baax baax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. Waaw, ndax moom loolu la ñu xamal, loolu la ñu xamal. Def na ñii man seen jaam laa, ñoom ñooy samay sang, sama dund bi yëpp jox naa leen ko pour liggéeyal leen ko. Waaw, moo tax boo nekkee taalibe Baay rek da ngay nekk taalibe ñoom ñëpp. Da ngay bëgg Cheikh Tidiane, da ngay bëgg yonent bi, kenn mënu ci dara. Waaw, te Baay taalibe mi yonent bi la leen nàndal, bëgg yonent bi la leen nàndal sax ci mbëggeelam. Li ciy tegtal mooy ziyaare Baay ak gàmm. Normalement kay sa ziyaare sëriñ moo gën a war a fees. Waaw, waaye ziyaareem gis nga ni muy mel, waaye xoolal gàmm gi mu ooteel yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam. Dégg naa ci sama benn mag Mouhamadul Michiri Fall mi ne ma seetluwoo dara, ma ne ko déedéet. Mi ne ma Baay lim tànt yépp yonent bi la ko tàntal ak alquran. Mi ne daje yim fi def ci dundam mooy gàmmu ak gàmmuwaat, gàmmu ak gàmmuwaat, ak gàmmu ga ca jëppal, ak jàngam alquran. Lii rek la fi bàyyi bàyyi, lii rek la mos a oote ci dundam ba nim génn àddina. Bépp jotaay bu amaat gannaawam rek ci gannaaw lañ ay gàmmu Tayba ak ziyaar yi yëpp yooyu taalibe gàmmu Tayba moom gannaawam la, waaye ay ñaari ziyaar yi ñuy def yëpp taalibe yi ñoo ko sos. Waaw, waaye moom sosul dara, lépp lu mu sos yonent bi la ko sosal ak alquran. Moo tax nekk taalibeem jagleel ak Yàlla la.
Waaye ji nag ne innamal jazbul inaayata, naka xëcc ak jagle, misla jazbil anaani, comme xëcc ak goog, xëcc ak laxab. Maanaam jagle Yàlla, inaayatullaahi bu lay xëcc, mi ne xam nga nu mel, mi ne comme yow mu xëcc sa laxab yi fas rek, gis nga ni muy ñëwee fekk si la, mi ne noonu la mel. Mi ne wa ida yashuttu, danañu sawar mazaaruhu ziyaara bihi ci moom, anhu ci bàyyi.
Laa yatibu.
Ah waaw, mi ne laa yutibi defu teel leen anhu ci ñoom soppe yooyu, zikru ci ñoom taalibe yooyu, zikru ahibati, fàttaliku soppe yi. Kallaa déet. Mi ne képp koo xam ne Yàlla indi na la ba nga ñëw ci bàyyi nag, nga ñëw ni dina yow sa buñ lay toog di la wax ne yow sa mbokk yi diw diw, yow du la neex sax, doo leen bëgg a fàttaliku sax, ndax toog ak gi ngay toog ak bàyyi rek. Buñ la waxee ne yow sa mbokk mais ma ngi lay laaj ci nangam ak nangam, yow doo ko bëgg sax. Moo tax mi ne laa yuti bi defu teel leen anu ci ñoom zikru ahibati, fàttaliku soppe yi. Kallaa déet. Wala ahlun du caageen seen ak ñooñ, wala awtaan du caageen seen dëkk. Boo leen waxtaan ne yow dëkk ban nga jógee, seen dëkk lu mel, dam naan waaye bàyyil foofu, man maa ngi fii fi mu ne, fii laa dëkk, fii laa bëgg am kër, fii laa bëgg am jabar, fii laa bëgg nekk, comme ni Mouhamed Sall ñu dégg nga. Wa ida yashuttuhu, ndem sawar nañ buñ sa ki mazaaruhu ziyaare bii ci moom, anhu tukkee koo ci moom, abadan dappet, taraaw da nga gis leen daa imul haymaani, ñi aji taqoo ak ngëlmande. Maanaam heure boo xamee ne ziyaare nañ bàyyi rek, dégg nga, wala ziyaare nañ, surtout danañ sawar bii ci moom, anhu tukkee koo ci moom, abadan. Heure buñ demee ziyaare bàyyi ba gis ko rek, dangay gis leen ñoom ñëpp dañuy taqoo ngëlmande ngir mbëggeel. Laakin lu fi nekk, ida zakara, ndem tudd nañ ilaahu Yàlla, wajattu nga fekk leen mutamaayilan ñiy jaayu, ka tamaayilil nishwaani, comme jaayoog gàncax ak nishwaan. Laa zaala, Yàlla bu mu dañ moom bàyyi, siituhu jikkoom, wala siituhu jalooreem, wala siituhu jikkoom, min baynil bariyati, ci diggante mbindeef yi, yaalu di kawe, alal jawza yi, ci biddiwab jawza, wa dabaraan ak biddiwab dabaraan. Mi ne Yàlla bu mu dañ mukk, Yàlla bu mu dañ moom bàyyi di kawe ci mbindeef yi, jikkoom di kawe biddiwab jawza ak biddiwab dabaraan. Mi ne bàyyi na fa kafaaka, fegal na la rabbuka borom sa, yaa aba isxaqa naa, yow suñ Abu yéen, yow suñ Abu Isxaq mi, lu la Yàlla fegal? Charral adawati, hay noon yi, min zawil udwaani, ci boromam noone. Yàlla fegal na la sa hay noonu, ndax noon yi buñ ko mënoon noonu dara faagaal nañ ko bu yàgg. Wa shururu arbaabi daqaa'imi, ak hay borom ak mbañeel, wal xanaa ak borom ak xuri, ñëpp Yàlla fegal na ko. Wa shururu zil xasadi, ak hay borom ak kañaan, wa zil tuxyaani, ak borom ak mbew, borom ak bewte, lii yëpp Yàlla fegal na la ko, yow aba Isxaq. Wa xabaaka, may na la nag aydan ba tey, bi tibaa'i Muhammadin, ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa makaarimi axlaaqihi, ak jikkoom yu tedd ya, wal ixsaani, ak rafetal, wa bi xubbi arbaabil ulumi, ak bëgg ñooñ borom xam-xam, wa ilmuhum, ak seen xam-xam. Yàlla may na la tamit képp kuy borom xam-xam rek bëgg nga ko te bëgg nga xam-xamam. Wa bi xubbi man, ak bëgg képp koo xam ne li cheikhi, ñeel na sëriñ bi, min ixwaani, ci mbokk, ak képp koo xam ne mbokk la ci Cheikh Tidiane rek, yow bëgg nga ko, mooy shérif yëpp bëgg nga leen. Zumma salaatu, topp julli, ma assalaami, ànd ak sëlmal, ala nabi, Yàlla nekk ci yonent bi. Yataaqabaani, feeg mi ngi wuutu wante, taaqabal malawaani, wuutoog ñaari melo yi, feeg guddeeg bëccëg mi ngi ñëw rek, Yàlla na Yàlla sax di julli ci yonent bi. Muhammad Moustapha moo tagg loolu bàyyi indi ko ci téere bi. Wa qaala, wax na, nasiiju waxdihi, ku ñu ràbb ak kennam, maanaam nasiiju waxdi bu ñu ko waxee rek mooy ku mel ni moom amul. Man ka nga xam ne laa yaruumu defut sàkku sha'uhu, lefam, li bu'dihi, ngir sore déngréem. Maanaam koo xam ne lefam kenn mënu koo sàkku ba am ko ngir lefam gi sori gim sori. Kooku kan la? Al allaamatu foo digga al aw de alwaxadu de alwaxad ki kay kenn, wal kawkabul kay biddu, al asad bay aji texe, Muhammad Abdurahman Ibnu Salik Ibnu Bab, moom moo tagg lii bàyyi ne assirru sarra cheikhu fi madina faxtaaraha allahu lana mawtina.
Waxtaaruhu xulyan laha innaha naalat muna tajlu wujuhul muna. Wasluk tariquha tasil wastalim arkaanaha wa sha'nu in tarakna. In zairan tanal biha matlaban aw qaa'ifan tajid biha ma'mana. Daydanu Ibrahima hadiyal ki hadal wara walam yanal ilma lahu daydana. Az'anat nafsa lahu yaafi'an wa qad gada lahu lhawa muz'ina. Bi xaalihi wa maalihi qad, da ngay dindi ñetti tomb yi. Qad sara min alsunil lusuni jamilu thana. Yabni ala rafi albuyut alula wa rafu qad qalla alayhi albina. Moo tagg lii bàyyi mi ne asirru mbóot, acheikhu mooy sëriñ ba. Bu ñu waxee mbóot daal, mi ne mooy sëriñ ba. Sara royaan na mbóotam sëriñ boobu fii Madina, ci suñ Madina gi. Mooy Madina Baay. Mi ne faxtaaraha, tànn na ko. Allahu Yàlla lanaa ñeel ñu mawtinaa muy suñ dëkk. Mi ne Medina nag Yàlla tànnal na ko muy suñ dëkkuwaay. Waxtaaruhu, tànnal na ko. Lahaa ñeel Medina xulyan ak takkaay. Takkaay kanaa mooy Baay Ñas. Mi ne Medina nag su fekkee jong ma la Yàlla takka bu rafet. Takkaay boobu mooy Baay nag. Innaha naka moom naalat lay amee munaa mébét yi yoo xam ne tëjlu def na bijji wujuhul munaa anami mébét yi. Mi ne nag da nga amee ci Medina foofu mboolem mébét yi nga xam ne daf la bijjal la mboolem ay anami mébét rek, li nga bëggoon yëpp danga ko am. Mi ne fasluk soobul tariquha yooni Madina ga, tasil nga àgg, wastalim te nga jébbalu arkaanaha ay ponkam. Mi ne nag na nga sóobu yoonu Medina te nga jaar fa rek dem. Booba borom faydu bi feeñ na, mi ngi wax nit ñi ne leen dem leen. Boo demee nag ponk yu ñu la wax rek nang ko nangu, mooy bu ñu lay jox azkaar yi yépp nangul. Mi ne wa sha'nu mbir mi in tarak naa ndem bàyyi nga ñu, mbir mi lii la. Yow suñ mbokk mi ñu bàyyi ngir dem gu ñuy dem ci bàyyi, mbir mi lii rek la de, lii rek la de, dañoo dem rek. In zairan ndem ziyaare nga, ndem ziyaare nga ko tanal da nga am matlaban càkkutéef bihaa ci Medina. Boo demee ziyaare ko nag, mi ne da nga am sa càkkutéef. Aw xaa'ifan wala ngay aji ragal, tajidu da nga fekk foofu ma mënan di aj di ko di am kóolute bihaa ci Medina. Mi ne boo ragalee nag, boo nekkee ci ay njàqare, ñi war laa tëj wala nga nekk ci ay problème yu bari, nga jàq lool, boo demee Madina da nga am kóolute. Ndax boroom wax na ne madinatun tabqa maqila al amni wal huda, madinatun tabqa maqila al amni wal huda. Madina dëkk barab bi kóolute le ak barab bi njub la. Dégg nga? Dégg naa keroog ba xew-xew bi amee 1989, xew-xewi naar yi, événement naar yi ba mu amee. Dégg naa ci Pape Sidi Arab mi ne keroog naar bu daw ñëw Medina mucc nga. Mi ne naar yi nekkoon ci kaw jumaa ji yëpp, ñu yugaloon ci kaw jumaa ji yëpp, xam nga lu ñu doon wax? Mi ne lii rek la ñu doon ci kër: wa man daqalahu kaana aminan, wa man daqalahu kaana aminan. Mi ne loolu doon naar yi di wax. Dégg naa ko Pape Sidi Arab mu wax la. Mi ne daydanu Ibrahima, jikkoy Ibrahim, hadal wara mooy jubal mbindeef yi. Jikkoy Ibrahim daal buñ ko waxee mooy jubal mbindeef yi. Walam yenn nayut al ilma ci xam-xam lahu ñel ko, bàyyi du nay mukk ci xam-xam. Waaw, xam-xam daf la koy jox nu mu waree. Day danaa mi ne lii mooy jikkoy Ibrahim. Azanati nafsa, mi ne toroxal na bakkanam ba lahu ñeel ko yaafi an ci waxtu ndaw. Bàyyi nag ba mu nekkee ndaw ci la jël bakkanam bi mu toroxal ko, maanaam mu rey bakkanam bi ci bëgg àddina ak bëgg bànneex, bëgg lépp. Wa qad gada mujj na lahu ñeel ko alhawa cofeel, musina di aji toroxlu, maanaam cofeel muy cofeel bànneex ak bakkan. Wa qad gada mujjal na alhawa bànneexi bakkan, musina muy aji toroxal ko, maanaam bànneexi bakkan yeeg yépp mujj na toroxal ko. Xam nga li Baay wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu nekkee ndaw ci la seytaaneem tuub, ñi génnee ci la seytaane tuub, seytaane bu ko waroon a digal lu bon lépp tuub na, fi mu ne lu baax rek la koy digal. Bi xaalihi ci xaalam, mooy ci teewaay bi ci àddina, wa maalihi ak delluwaayam. Xat sara royan na fi min alsunul lusuni, tukkee ci làmmini làmmini Jamilu sana, tagg bu rafet. Mi ne bàyyi nag ci tukkee ne ci làmmiñ yi ñëpp di ko tagg, tagg boo xam ne tagg bu rafet la. Yëpp nii def na tabax alula kawe ala rafil buyuti, ci yëkkati ab néeg. Maanaam da ngay gis koo xam ne yëkkati wutoon, kenn xamu ko woon, bàyyi tabax ko ba néegam mujj ñu yëkkati ko lool ba ñëpp di ko màggal. Mi ne war rafu yëkkati xat xal la néew na ale yi ci moom albina tabax. Maanaam néew na nag benn tabax di kawee tabax ab baay bi. Mi ne loolu néew na loolu, kenn mosu ko gis. Dégg nga? Wala wu aydan zid faydan, kii moo ko taggee ba tey, Abdourahman Mouhamad Abdourahman. Mi ne ayyuha cheikhu kaabatul aadaabi arafatul awtaari wal aaraabi. Mi ne ayyuha cheikhu, e yow sëriñ bi, kaabatul aadaabi, yow mi nga xam ne yaay kaaba teggiin. Seydi, bisimilah. Yaay kaaba teggiin, arafatul awtaari, yow mi nga xam ne yaay arafaati aajo yi, yaay arafaati aajo yi. Maanaam aajo yëpp, comme aajo yi ni muy fajoo ci arafat, yow tamit aajo yi noonu lay fajoo ci yow. Wala aaraabi ak càkkutéef yi. Maadinul ilmi, yow yaay mbellam xam-xam. Man bau sirri, yaay balluwaay mbóot. Marma ayuni zairina, yaay jëwwaay bëti way ziyaare ñi, wa tulaabi ak taalibe yi. Maanaam taalibe yëpp bu ñuy ziyaare yow rek lañ bëgg a xool. Samratu sudadi, yow yaay meññetam ca càng almu asali ba di buñ cosaanal, wal majji ak teraanga. Wa miftaaxu baabu kulli xijaabin, yow yaay caabeeb bunta bépp kiiraay. Lastu murtaaban, déet may aji sikk man Mouhamad Abdourahman Ibnu Sali, fii xilaafatika, ci huutu gi nga huutu al cheikhu Cheikh Tidiane radiallahu anhu, nekk gi nga nekk xalifa Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Man loolu duma ko sikk mukk. Wala musqiyan, du ma xeraxlu ila martabi, jëm ci ki nga xam ne daf koy sikk, man kooku duma ko déglu sax. Ant yow lubbul lubbaa bi, yow yaay saalab saali mi man ci ka nga xam ne yu rab bi def na nangu yaru. Wa qalilun, aji néew nag fi naa ci nit ñi ngay fekk lubbul lubbaa bi saalab saali. Yow yaay saalab saali, ñu néew ci nit ñi ci ngay fekk ci ñoom saalab saali. Amirun, aji digle la moom bàyyi, bil maarufi, ci lu baax. Naa in, aji tere la, anil munkari, ci luñ sib. Daa in, aji xoote la, lil xaqi, jëm ci dëgg. Ah, layinul janaabi, aji nooy la ci wàll la Yàlla tagge yonent bi: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min hawlik. Mursidun, aji juble la moom baay. Lam yaqib, defut perte muridu ko taalibe sa saayan jëf, maanaam sa taalibe du perte mukk ay jëfam. Fi zihaabihi, ci demuwaay ba, te mooy dégg nga, mooy àddina. Kallaa, déet. Wala fi iyaabi, caageen aji dikk ji, te mooy àllaaxira, sa taalibe du ci perte mukk jëf. Mufradun, kuñ wéetal la, mufrad la moom baay, waaye jamun, kuñ boole la. Xaadirun, aji teew la. Gaaibun, aji fàddu la. Mustatirun, kuñ nëbbu la maqaamam. Zahirun, aji feeñ la. Musibu sawaabi, aji juble la ci yoon. Asalullah, dana ma ñaan Yàlla, an yu'iraka, mu xabal la, dahran, jamono, malja un, ngay wéeruwaay, lil malhuufi, ñeel ñu jàq ña, wal muntaabi, ak way ziyaari ña. Asalullah, dana ma ñaan Yàlla, fil xawaafi. Waaye boo ko defee fil xawaafi, man du ma xam lu muy firi, damaa yaakaar ne fil xawaafi la. Fil xawaafi, ci xaafiye bi, liqaa un, dajee bay na naa suñ diggante. Maanaam maa ngi ñaan Yàlla ci wëy yii ma lay wëy, ma dajeeg ceeg yow. Moo tax mi ne asalullah, dana ma ñaan Yàlla, fil xawaafi, ci wëy yi, liqaa un, dajee bay na naa suñ diggante. Xam nga boobu dajee gut ak bàyyi. Baada za, gannaaw lii, wa xusnu maabi, ak rafet ak dellu. Wa salaatun, julli, min ilaahi, mu tukkee goo ci Yàlla, ala xayril baraya, Yàlla nekk ci gën ji mindee, wal aali ak ñoom, wal ashaabi ak sahaabam, Yàlla nekk ci yonent bi. Mi ne war rida, ngërmande, an xaqiqati sirri, Yàlla nekk ci dëgg dëgg mbóot. An xaqiqati sirri, Yàlla nekk ci dëgg dëgg mbóot ma. Maanaawu, maanaam kooku mooy kan? Mu middu aqwaasi, ki nga xam ne mooy tëbb mbooleem xaws yi, wal aqtaabi ak xutbi, te mooy Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Seydi, ñëwal ni, dama la ko ñaare, ñëwal ni.
Ousseynou, bismillah.
Ñëwal nii, Ñas.
Ousseynou.
Ousseynou, ñëwal nii. Wala maa ngi ziar bu baax, jàmm, macha Allah.
Yes. Toog ci kaw sëriñ. Yes.
Walaw wa qaala aydan radiyallahu anhu.
Xitaamullah rijaalullah bi wasfillah ubaydullah imaamun taaju ahlillah. Seen téere yaa ngi def imaamin, imaamun la, imaamun taaju ahlillah wa saaqi sirra ahlallah. Fa aani cheikha ashyaaqi abal abbaasi sirrallah. Fa shaanul xaqi ramzul kawni faydullahi awnullah. Seen téere baa ngi def aynullah. Salilul Mustafa xaqan wa hada xayru xalqillah. Fa yaa bushra bi hada cheikhi hada Abdullah bima awla wa ma aata fa xaqul abdi shukrullah. Ayaa cheikhi tadakkar abdan qad adaa xaq Allah falam amal bi fardin la waha arju rida Allah. Acheyqi xuz ubaydan ataaw la seen téere bi def, waaye buñ ko firee da ngay gis ne du am maanaa. Taaha fi qiaani ruuxallah wa jafathu la seen téere bi def, waaye yaakaar naa bii moo am maanaa. Bihi, te buñ ko firee nga xam ne bii moo am maanaa. Bihi xafat lusuusun min hawa nafsin tunassillah wa shaytaanin wa dunyaau ayaa lahfi wa yaa Allah. Fa waa barhaamu najlul xaaji, teen téere baa ngi def in wanaa, waaye loolu yaakaar naa bàyyi in waafaa junudallah, xam naa ci tabax bi la. Fa waa barhaamu in yaalu la seen téere bi def, bii mi ngi def in yalqaa junudallah xizballah. Abal abbaasi wajjih li alladi tadri xabiballah. Abal Abbas fadkurni lada alxadaraati inda Allah. Abal abbaasi jaazini kama yuta rijalullah. Abal Abbas mayizni bima tadri bi xaqillah. Abal Abbas aliqni wa daarikni bi fadlillah. Wala yakfi xalilul xadi, xalilul xadi la seen téere bi daf ko yàq foofu. Hada al abda Abdallah. Abal abbaasi fanzimni wa asxaabi bi xizbillah. Abal abbaasi tugnini wa takfini bi iznillah, boo muy def xayaatallah. Alal haadi wa asxaabin wa aalin xayri xisbillah. Salaatullahi salaamullah xayaatallahi wa amrallah. Ñi ngi tàmbaliwaat Tuxfatul Ataayib al Anfaas, nga xam ne Baay mi ngi ci def di tagg Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Ñi ci jumoo ba tey li mu wax ne wa aleykum bil muhaadathati fi sha'ni alxatmi tijaani ma ahbaabikum fa hiya afdalu min jamii al awraadi xususan fi ramadan. Na ngeen bëri di waxtaanee mbiram Cheikh Tidiane radiallahu anhu ànd ak soppe yi, ànd ak soppe yi, ndax moo gën mboolem awraad yi, rawatina ngeen koy defee ci weeru koor. Mi ne xitaamullah, ki mottali waliyu Yàlla yi. Xam nga xitaamullah, arab yi li mu firi xitaamullah, ki mottali Yàlla, Yàlla manqué wul bañ koy mottali. Waaw, xitaamullah, ki mottali waliyu Yàlla yi. Rijaalullah, ki mottali góori Yàlla yi. Te mooy Cheikh Tidiane radiyallahu, ndax mooy xaatimu wilaayati Muhammad yi. Moom moo mottali waliyu Yàlla yi, moom mottali góori Yàlla yi. Bi wasfillah, ki meloo meloo Yàlla yi. Yàlla turam yi barru mang ca, boo baaxee am nga barru. Yàlla kuy yërëm la, boo amee yërmaane ci jaam yi am nga melo ci melo Yàlla yi. Baay wax na feneen ne wa mudda sifaati min sifaatika, ñaan na ko Yàlla, Yàlla nga tëbb sama melo si melo. Mooy Yàlla dangaa baax, man naa baax, dangaa bëri yërmaane, naa bëri yërmaane, dangaa tabe, naa tabe. Waaw, mooy ki meloo melo Yàlla yi, ndax Yàlla melom yëpp meloo mat la, te Cheikh Tidiane melom yëpp Yàlla matal na ko. Ci mat ak Yàlla gi ci la matee. Ubaydullah, kii nag moo wax lii yëpp nag. Ubaydullah as jaamu Yàlla la. Waaw, ak nag lim ràngoo ni yëpp jaamu Yàlla la. Ci kanam Yàlla as jaam la, as jaam. Imaamun njiit la, Taaju ahlillah mooy ndëppal ñooñ Yàlla. Góor Yàlla yëpp buñ dajee, kiñ solal mbaxanam urus ma Cheikh Tidiane la. Wasaaqi te mooy aji nàndal. Lan la nàndal? Asirra mbóot. Mooy kii nàndal, waaye lan la leen nàndal? Asirra mbóot. Ñan la koy nàndal? Ahlallah, ñooñ Yàlla. Ñooñ Yàlla rek la nàndal mbóot. Fa aani li ma namm nag ci loolu ma wax la, xitaamullah, rijaalullah, bi wasfillah, ubaydullah. Kooku de cheikha ashyaaqi mooy sëriñi sëriñ si. Sëriñ si yépp mooy seen sëriñ. Kooku de Abal Abbas mooy Abal Abbas, sirrallah mooy mbóotam Yàlla mi. Te ba tey fa sha'nul xaqi mooy mbiram xaqu mi. Waaw, ramzul kawni mooy junjëg kawni bi. Faydullahi mooy bëbbëg Yàlla gi. Awnullahi mooy dimbale akoon Yàlla. Maam Yàlla li mu wax ne maa ngi ci dimbalal jaam bi, jaam bi fekk mi ngi dimbale sama jaam rek, maa ngi koy dimbale. Abdu fi awni abdi. Mi ne kii nag salilul Moustapha mooy doomi Moustapha xaqan ci dëgg. Li ma wax ni du caaxaan de. Mooy doomi Moustapha ci dëgg, mooy doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa haza kii Cheikh Tidiane mii xayru xalqillah moo gën ci mbindeef Yàlla yi. Waaw. Aha. Fa shaanul xaq firi naa ko. Mooy mbiram dë xaqu mi, mooy junjab kaw ni, faydullahi mooy bëbbëg Yàlla, awnullah mooy ndimbalaakoon Yàlla. Salilul Moustapha mooy doomi Moustapha xaqan ci dëgg. Kii mooy doomi Moustapha ci dëgg. Anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, anta waladi xaqan. Wa haza kii te mooy Cheikh Tidiane mii xayru xalqillah moo gën ci mbindeef Yàlla yi. Waaw. Fa yaa bushra, dana ma xoo ak mbégte bi haza cheikh ci bile sëriñ. Maa ngi xoo mbégte ñeel sëriñ bi, ndax lim lamboo kenn lamboo. Wali yëpp baax nañ, waaye moom rek moo ci nekk doomu yonent bi nag. Waaw. Haza kii al abdu mooy jaam bi, yus nii def allah jaamu Yàlla bi. Bi ma awlaa ca la méngee, ca la méngale na ko. Wa ma aata ak la jox na ko. Fa xaqun yeena al abdi jaam bi shukrullah sant Yàlla. Maanaam mi ne li nga xam ne Yàlla méngale na ko ak li nga xam ne Yàlla jox na ko ko, yeena kay ci jaam bi mu sant Yàlla. Moo tax mi ne yusnillah def na tagg Yàlla. Alhamdulilah, xam nga tagg Yàlla la. Ayaa cheikhi, e yow sama sëriñ, tazakkar fàttalikul abdan jaam boo xam ne qad adaa sànk na xaqallaahi xaq Yàlla. Yow Cheikh Tidiane, fàttalikul jaam bi nga xam ne xaq Yàlla yépp sànk na ko. Waaw, tawaadoo la. Su fekkee julli la, nam ko waroon a matalee, matalewu ko. Su fekkee or la, nam ko waroon a defee, defeewu ko. Lépp lu ko Yàlla sant rek, nam ko waroon a defee, defeewu ko. Kon jaam bii fàttaliku ko. Xaq Yàlla, gis nga benn jaam, benn jaam mënta matal xaq bi war ci péeb Yàlla bi. Benn jaam, xaq bi war ci péeb Yàlla bi dëgg, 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 benn jaam mënu ko koo jox. Yonentu Yàlla Muhammad sala bàyyi leeral na ko ci risalatu tawba. Mi ne yonentu Yàlla Muhammad dafay tuub, wax na ne dinaa ci tuub 70 yoon, beneen riwaay ne 100 yoon. Mi ne tuub googu du tuub ak bàkkaar, ndax Yàlla moo ko wax ne li yaxfira laka Allahu maa taqaddama min zanbika wa maa taaxara. Kon Yàlla jéggal na ko bàkkaaram yu njëkkee yu. Kon tuub gi kon lan moo ko waral? Mi ne moo yonent bi heure bu defee taraqi ba egg ci butunul butun, ba egg ci pays yi rek, xadara ci pays Yàlla yi rek, ba romb ko rek, bu rombee pays boobu ba eggaat ci beneen pays rek, dafay tuub moom li tax mu taxawoon foofu, li tax continué wutoon. Waaw, ndax Yàlla li yell ci moom jaam bi mënu ko koo jox, li yell ci pays Yàlla bi jaam bi mënu ko koo jox. Moo tax mi ne koy tazakkar, fàttalikul, abdallah, abdan jaam boo xam ne qad adaa sànk na xaqallaahi xaq Yàlla yi. Fa lam amal jëfuma nag bi fardin farata laa déet, musuma jëf farata. Farata yi ñu wax nii, muy julli yeeg oor yi, musuma koo def. Waaw, loolu tawaadoo la. Waaye koo xam ne def na ko bay waaja dee, kooku loolu tawaadoo la. Waaye booy wax ak sa sëriñ bëgg mu may la, nekk ci péeb Yàlla bi, lépp loo amoon ci baax baax sippi ko.
Waxaa yëgal de arju dana ma yaakaar. Dégg nga? Rida Allah, ngërmande Yàlla. Alif googu nekk fa dindi leen ko. Rida Allah, ngërmande Yàlla. Loolu rek laa yaakaar. A cheikhi, yow sama sëriñ, yow Cheikh Tidiane, xus jàppal ubaydan as njaam boo xam ne taa gëlëm na fil qiaani ci àll yaa ñoom àlli montagne lañ ak suuf. Ruuxallaahi, yow ruuxu Yàlla gi. Mi ne yow Cheikh Tidiane, jàppal jaam boo xam ne gëlëm na. Xam nga boo ne ataawu dikk na, ataawu dikkal na fii fil qiaani ci àll yi. Kon xam nga loolu amul maanaam. Waaye gëlëm na. Lu tax mu gëlëm? Dafa nekk ci àll boo xam ne àll yi montagne la, montagne rek la am ak i suuf. Foofu rek la nekk mu gëlëm. Kon jàpp ko nga dimbale ko, nga muccal ko. Li ci tegu moo la koy firi, ndax bii ci moom xafat wër na ko lu suusun ay rëgoo, mooy ay agresseur. Àll boo xam ne kenn nekku fa, ay agresseur wër la. Xam nga foofu da nga soxla ndimbal. Da nga soxla ndimbal dëgg. Lu suusun ay rëggookat mooy agresseur ñoo ma wër. Agresseur yooyu ñan la? Ndax ay nit lañ wala nanga? Mi ne min hawa nafsin, ci bànneexi bakkan. Moom la tuddee. Gis nga loolu ay agresseur la de, ndax ñoo lay fàttaloo Yàlla. Ay agresseur la, dégg nga? Agresseur yee nag tu na si def na fàttaloo ma Allah Yàlla, daf may fàttaloo Yàlla. Xam nga bànneexi bakkan koo topp rek da ngay fàtte Yàlla, dégg nga? Mi ne nag agresseur yooyu ñoom ñoo ma wër, mooy bànneexi bakkan. Waaw, topp bànneexi bakkan rek, fàtte Yàlla, fàtte julli, fàtte or, fàtte de tudd Yàlla, fàtte def lu baax, topp rek bànneex bi. Ñooñu rek, loolu rek la. Mi ne wa shaytaanin, ak seytaane mi ma wër, ci agresseur yi la bokk. Wa dunyaa u, ak àddina. Yii ñoo ma wër, yii ñooy sama agresseur. Waaw, kon nag xettalil jaam bii di Ibrahima Niass nga xam ne gëlëm na ci àll ya. La fii xoo na ma njàq rek bakkan sama. Wa yaa Allah, oo na ma Yàlla. Nit bu tiitee rek oote. Mi ne maa ngi xoo sama njàq rek bakkan, sama toske rek bakkan. Su fekkee ne ci lii ci laa nekk ba dee ci, oo na ma toskere sama bakkan, te maa ngi oo Yàlla. Fa waa barhaamu, xoo na ma yërmandeeg barhaamu. Najlul xaaji kay in waafaa, ndem dikkal na ko junuudallahi, lëlëb Yàlla. Xam nga boo ne in wanaa, ndem doyee dina junuudallah, lëlëb Yàlla du doyee di. Ah, lëlëb buur yi nekk seen àddina sax, seen soldaar yi do doyee di wuñ, waxuma laa buurab lëlëb Yàlla duñ doyee di mukk. Seen ndaw yi ñoo yéene duñ génn, dañuy dugg si néeg yi. Ah, doyee di wuñ, ragal leen, waxuma laa lëlëb Yàlla nag. Kon nag bu doyee dee rek, kon maanaam bi du ñëw. In waa faa, ndem dikkal na ko junuudallahi, lëlëb Yàlla. Mooy bu dee bañ dugal ko ci bàmmeel, malaaka yi ñëw di ko laaj, su fekkee jëfam ji nii rek la, kon moom mi ngi xoo yërmaande bàyyi. Fa waa barhaamu, xoo na ma yërmandeeg barhaamu. Xam nga boo ne in yaalu, ndem kawe na, du am maana. Waaye in yalqaa, ndem dajee na junuudallahi, lëlëb Yàlla, xisballahi, ñi nga xam ne ñooy kuréel ak Yàlla. Xoo na ma yërmaande Yàlla, bu xoo na ma yërmandeeg bàyyi, bu fekkee ne dajeeg naag lëlëb Yàlla, maanaam foofu bu dajee foofu maa ngi fay oo rek Yàlla yërëm barxaama, ndax bu ko yërëmul rek soldaaram yi buñ ko téyee deneen ko mbugal. Waaye foofu mi ngi oo yërmande Yàlla pour mu yërëm barxaama. Abal Abbas, e yow bàyyi Abbas, amul doom ju tudd Abbas, waaye kun yàllam la. Wajji jubleel lii ñeel ma ladi la nga xam ne tadri dinaa ci xam ne xabiballahi, yow yaay sopp Yàlla. Jubleel ma loo xam ne, maanaam indil ma loo xam ne rek dinaa ci xamee ne yow mii yow yaay soppe Yàlla bi. Abal Abbas, yow Abal Abbas, faskur nii tudduma la dal xadaraat yi fa péeya, mooy péeyañ xam xadaraatul xamsi, ahoot laahoot jabaroot malakoot naa, tudduma ca pée yooyu indallahi fa Yàlla. Tudduma ndax mbir yi ci yëf yi la bokk de, tudd la sa kilifa, loolu lu am solo la. Moo tax Yuusufa ne fazkur ni moo ki waa ji la mu ko waxoon sax ci inda rabbi, boo demee nag ma tudd sa ci buur ba ne ko am na jaam bu nekk fii ci kaso gi nangam ak nangam. Mi ne ko fazkur nii tudd ma la dal xadaraati fa péeya, xadaraatul xamsi indallahi fa Yàlla. Abal Abbas, yow bàyyi Abbas, yow Abal Abbas, jaasi nii may ma Kama yoxtaa, comme li ngay jox rijaalullahi, góor Yàlla yi. Yow Abal Abbas, may ma loo xam ne comme li ngay jox góor Yàlla yi la nga leen di may, loolu laa bëgg nga may ma. Abal Abbas, yow Abal Abbas, mayiz nii, xàmmeel ma, maanaam def ma tamyiz bi maa ca la nga xam ne tëdri dinaa ci xamee bi xaqillaahi, ci xaq Yàlla yi. Maanaam may ma loo xam ne dinaa ci amee ak tamyiz ak xàmmee lan mooy xaq Yàlla yi nga xam ne dootuma ko sànkati mukk. Abal Abbas, yow Abal Abbas, al iqni, yéegee ma, wa daarik nii, te nga dabaatal ma, bi fadlillahi, ci ngëneelal Yàlla. Maanaam yéegeel ma te nga dabaatal ma sama mbir rek, nga defal ma ko rek ci ngëneelal Yàlla. Wala yëg fii defu doy ma nag. Mel ni Cheikh Tidiane dafa d'accord pour jox ko, mu ne ko wala yëg fii du ma doy nag xalilul xas néew ak cër, cër bu néew du ma doy mukk. Dégg nga? Waaw. Haadal abd bi la jaam, jaam bi nag cër bu néew du ko doy. Boo may jox koy jox mu lu bëree bëree bëri bëri. Waaye xoolal lim ko may rek, ba bi Cheikh Tidiane bëri na, waaye xoolal bëbb gi mu ko may. Zaaka sirru, zaaka al barzaq wal faydu xabaani. Cheikh Tidiane muy barzaq bi, Cheikh Tidiane muy mbóot mi, moom moo ma may faydu bi, lu gën a rëy faydu bi. Zaaka sirru, zaaka al barzaq wal faydu xabaani. Abdallahi, yow jaamab Yàlla bi te mooy Cheikh Tidiane, man nag néew ak cet du ma doy. Abal Abbas, yow Abal Abbas, fanzim nii, nose ma man wa asxaabi ak sumay xàndandoor yi, bi xisbillaahi, ci kuréeleb Yàlla bi. Man ak samay taalibe yépp nang leen nose ñu bokk ci kuréeleb Yàlla bi, comme ni ñu nosee kurus nga bokk leen ñu bokk ci sàppi suus. Abal Abbas, yow Abal Abbas, tux nii nii koom loo ma, wa tëkk fii nii ta nga fegal ma, bi xisbillaahi, ci ndigalal Yàlla. Moo gën a am maanaa xayaatallah, dundab Yàlla. Maam nag ma koomloo te nag ma fegal ci sama noon yépp, nga defal ma. Alal haadi, Yàlla nekk ci haadi, wa asxaabin ak i saxaabam, wa aalin ak ñoñam, xayri xisbillaahi, ñi nga xam ne ñoo gën ci kuréelab Yàlla, lu may nekk ci ñoom. Salaatullaahi, julleeg Yàlla, salaamullaahi, mucc ak Yàlla, Yàlla nekk ci yonent bi. Xayaatallaahi, feeg dund ak Yàllaa ngi am, wa amrallaahi, feeg Yàllaa ngi dund te Yàlla du dañ di dund, feeg loolu mi ngi am, Yàlla na Yàlla sax di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahuma salli ala sayyidil awwalina wal axirin xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Lépp lu ci baax ci mbaax ak baay la, lépp luñ ci jëm suñ matadi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Yàlla ci xéewal yi ñu may tey ci ay soppe yoo xam ne ñëpp teew nañ ci jotaay bi. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di jiital Cheikh Alxaaji Xuseyn Ibnu Cheikh Alxaaji Ousmane Ibnu Cheikh Alxaaji Babacar Ibnu Cheikh Alxaaji Abdoulaye, macha Allah, mu teew tey ànd ak ñun ci jotaay bi. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di suñ mag, di suñ mbokk, di jàngale, di jàngkati Alquran, di tuddkati Yàlla, macha Allah, bu ñëwee teew tey ci jotaay bi ànd ak ñun, loolu kontaan nañ ci, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Ñi ngi tatagal tamit beneen xaadimul Quran, muy suñ soppe, suñ xarit Cheikh Abdul Malik Jànq, macha Allah, mu teew tey ci darsu bi ànd ci ñun. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk ko, Yàlla guddal fanam, may ko wér ci barke Baay, barke Alquran. Gannaaw gi ñu ngi ndokkeel suñuy soppe yi nga xam ne waxtu nekk ñu ngi ànd ak ñoom nekk fii ci majaar bi, muy Seydi Ali Ndaw, macha Allah, ci teewaayam, ak Cheikh Maam Hussein Soxna, Cheikh Mouhamad Lamine, Cheikh Mouhamad Lamine ak Cheikh Tidiane Diop, macha Allah, ak suñu soppe, suñu xarit Cheikh Malick Niass ak Cheikh Mouhamed Diouf, jógee fële ca Misra, ca gannaaw tey ba ñu seen ñëw teew ànd ak ñun ci jotaay bi. Ñu ngi ciy kontaan bu baax. Ñu gërëm Cheikh Ahmad Thiam, gërëm Cheikh Mamoun Seck, di gërëm Cheikh Abdou Salam Dieng, macha Allah, ak Cheikh mboole ñi fi teew ci ay soppe, ay mbokk, Yàlla na Yàlla fay leen ci barke Baye Roda ak Cheikh Mouhamed Sall, Cheikh Tidiane Dramé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm suñu baay Papa Cheikh Aboubacar Ndiaye, macha Allah, suñu dëkkandoo, suñu soppe, ñëw teew ànd ak ñun. Yàlla na Yàlla fayante moom ci barke Baye, barke Alquran. Ñu gërëm Cheikh Baye Dame Soxna moom itam ci teew bi muy teew di ànd ak ñun waxtu ne.
Yal na Yàlla fayante moom, yal na Yàlla yokk ci barke Baay, barke Alxuraan. Ñu gërëm daal mbooleem soppe yi fi teew yëpp. Yéen ñëpp yal na leen Yàlla fay, yal na Yàlla yokk seen maqaama, Yàlla jox leen lépp lu ngeen bëgg yaa Rabbi ci barke Baay, barke Alxuraan. Lii ngeen ñuy defal dëgg-dëgg, encouragé ñi rek moo tax ngeen ñu koy defal, waaye xam nañ ne lii yëpp yéen ñi fi teew ñëpp xam ngeen ko, jàng ngeen ko, waaye bëgg Baay ak encouragé ñi ci luñ nekk, loolu rek moo tax ngeen ñi koy defal. Waaye yal na Yàlla fayante yéen, yal na Yàlla yokku leen, yal na Yàlla jox leen seen càkkutéef ci zahir ak ci baatin, ci barke Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kon ñu jox Seydi Ali mu tëj ñaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا رب بذاته وبالصفات فكلنا في سائر الحالات، ثبت قلوبنا على الإيمان والتهدنا لعمل الإحسان وانصر إلينا وانصرنا دينا. أدي حقوقنا وأدينا وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجاز عنا كل من قد أحسن إليه رب جزاء الحسنة. بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من قد حبي بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفرض بالخير لنا وعمما. يا ربنا باري الخلائق كلها هب لي زيارة شيخنا ذي المحتدي. يسر زيارة شيخنا في فاس يا حبذا تلك المساكن فاعمدي. يا شيخنا معطي المريد مراده هذا المريد أموره بالتصاعد. يا رب بذاته وبالصفات فكلنا في سائر الحالات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.